Ndawi Sénégal nag ñoo ngi wéy di dund ndool ndax ñàkkum xëy buy gën a yokku fii ci capitalu Petite Côte bii di Mbour. Nag ndaw yaa ngi bàyyeekoo ci ay dëkk yu wuute ci réew mi ngir mën a daan seeni doole. Fii ci croisement Saly la ñuy toog bu ñu xëyee di sàkku ku leen jël ngir ñu liggéey.
Bëri na fi ñoo xam ne dëkk leen di jógee ñëw fii. Boo xooloon tey lii toog fi croisement Saly, 90% yëpp dëkkuñu Mbour, ay étranger la ñu, dañuy ñëw pour daan doole. Ñii am nañu métier, mais am na ci ñoo xam ne aussi amuñu métier. Li ñu yaakaar mooy xëy ku ne la kaay defal ma nangam pour fay la journée pour nga mën a am loo yóbbu sa kër. Parfois nag nga dajee koo xam ne xëy na dina tane ci journée bi, mais am na ci ñoo xam ne aussi dañu fiy toog presque pendant semaine, du ñu gis sax ku ne leen kaay xëy. Bon, jamono metti na.
Fii la gars yëpp di daje, maçon yeeg manœuvre yeeg ak ferrailleur yëpp, ñëpp fi la ñuy daje di xaar gars yi, parce que ku soxla maçon wala ku soxla ouvrier, fii ngay ñëw. Boo ñëwee ñu wax ak yow, xam nga ñu mën a liggéey dem liggéey, ñu mën a liggéey dem liggéey. Waaye nag temps yi moom affaire yi moom fii moom dafa dëgër, ndax moom gars yëpp ñu ngi toog, liggéey amul. Waaw, mais nag dañuy toog rek xaar Yàlla. Waaw, parce que moom dañuy toog xaar Yàlla ba Yàlla ñëw, ku mën a xëy xëy, ku mënul xëy dem xaar xaar xaaru beneen bi. Noonu lañ koy dundee fii quoi. Bon, yàgg nañ fi, man depuis presque 2000 maa ngi fi. Ah, léegi affaire bi évolué na, gars yi ñëpp, parce que ouvrier Mbour yëpp fii la ñuy ñëw quoi.
Léegi nag da ngay ñëw fii xaar Yàlla, parce que fii la ñuy wax arrêt xaar Yàlla, parce que da ngay ñëw gëm Yàlla rek, mën ngaa xëy, mën ngaa bañ a xëy. Loolu moo nekk fii nii.
Ndaw yooyu nag yenn saa yi dañ fay toog di xaar ngir am xëy, waaye loolee day nekk lu jafe ci ñoom loolu, ndax duñu mën a am lu ñu dundalee seeni njaboot.
Ci ku yor njaboot, yor kër, génn ñu di la xaar naan la yaa ngi am, nga ñëw di dund situation bi ni mel. Kon nag àddina moo doxee noonu. Xëy na vraiment métti na nag, métti na, parce que doon jeune rek moo gën a métti. Ndaw lu bëgg a tekki loolu dafa doy waar, te ñun loolu moo ñu sonal. Bu ñu neexoon sàcc, bu ñu neexoon jaay drogue, bu ñu neexoon dem agressé ji, mais intéressé wuñu. Ce qui ñu intéresse mooy nañu gagné ak suñu doole ak suñu force.
War nañoo am soxna, am ay doom, yor suñuy kër. Kon tey jii nii bu nekkee fii di daan suñu doole, kon gëm suñu bopp rek moo ko waral.
Ba tax na ñoo ngi sàkku gouvernement bi ngir ñu mën leen a jàppale ci am xëy bu ñuy suturloo.
État am na si part de responsable, parce que tey jii nii bu nee génne jël na ndaw yi si liggéey fii, entreprise boo fi déposé, boo amul blanc rond du la jël. Des fois da ngay déposé entreprise di xaar ñu jël say dossier jox ko gardien, ñu boyalee ko fourne. Wala tey jii nii maanaam entreprise boo fi dem, patron bi boo xamul patron bi, xamoo jabaram wala rakkam, duñ la jël. Loolu moo am Sénégal fii. Da ngay mën sa métier sax di xëccoog nit, nit xamul dara, ñu jël ko bàyyi la. Lu ko waral? Parce que moom moo fa am kum fa xam. Loolu moo nekk Sénégal fii.
Kenn demul, ñëpp ngay gis nga ba léegi ci suuf, kenn ku déplacé, ñëpp ñu ngi toog di xaar. Kon xam nga affaire yi métti na, mais rek muñ si dara, dañuy toog sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla rek, mais rek ñu ku ñu jàppale moom ñu jël. Mais aussi xam nga affaire yi moom doo ko forcé, da ngay ñaan Yàlla rek. Bon, ñoom nag ñu ngi leen di ñaax bu ñu mën a jàppale, ñu jàppale ñu.
Ndaw yi ñoo yor réew mi, nañu dimbale ndaw yi, parce que na la leer na ndaw bu fekkoon woon jiwul pour jéem a jubal daan dooleem, xanaa di def naka su dul noonu, kaso yi dinañ fees de, te du tee dañuy continuer def li ñuy def. Bon, ki jóg fas yéenaa yor benn saagam, yor peelam, yor daraam uniquement pour ñàkk, pour lu mu gagné, pour jëriñoo, kooku sant Yàlla la. Te du ñu ne étranger yi nekk Mbour rek taxul ne département Mbour. Ñun ci département Mbour lañ bokk, parce que fi la ñu teddee, ñun fi la ñu teddee. Bon, département Mbour la ñu bokk. Bon, lu mën a xew rek, ñun lu ñu gagné rek lu génn Mbour. Néeg Mbour lañ koy jëlee, lekk bi ñuy lekk Mbour lañ koy defee, ak yeneen ak yeneen. Bon, yaakaar naa li ñuy jëlee fii di yóbbu dëkk ba lu néew lay doon. Bon nag ñoom nañuy gëstu xale yi, mu ñu dëkk Mbour, mooy ñu dëkkul Mbour, mais képp kuy nooyee biir Mbour nan leen gëstu te Yàlla tax, dimbali leen, jàppale leen, te xam ne ëllëg ci loxoy xale yi lay mujj.
Wutum xëy nekk lu jafe ci réew mi ak Petite Côte bi tax na ba ñi leen ndaw di gën di góorgóorlu saa suñu xëyee ñëw toog di xaar ku leen di jël.